Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaq nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen di ziyaara, di leen di ñaanal jàmm, di sakku ci yéen ñaan, di wax ni ñun noo ñëwaat ak yéen ci suñ darsu Ruuhul Adab. Ñuy waxtaan ci li nga xam ni mooy gàkki-gàkki xol, te borom xam-xam yi indi ko, mu nekk nag lu am solo, ndax xol mooy nit, xol la ñuy tuddee al insaniya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni am na benn lumb bu nekk ci biir nit, su baaxee lépp day baax, waaye su bonee lépp day bon, te mooy xol. Moo tax ni war nañuy defar xol yi, ndax xol bu baaxee rek société bi day baax, ndax nit ki bu baaxee rek société bi baax, àdduna bi baax. Ndax àdduna bi yàqu rek nit ñi ñoo ko yàq. Te wax nañ ni nit moom mooy xol. Xol bi bu baaxee nit ki day baax, su bonee nit ki day bon. Ndax xol moom mooy ummul kainaat, moom mooy ndey mboolem jëmm yi, ndax mboolem ay jëfam dafay tasiir, yaani dafay jiixatal ci mboolem cër ya. Ndax bu kee jël xol bi, jël xel mi, cër yi jëf yépp ci xol bi la commencé. Gàkki gokki xol nag amaan na suñ ko tuddee dina am ñoo xamante ni ñoom duñu gis seen bopp ci wax jooju, ndax wax ju bon wala wax ju baax képp ku koy déglu rek dana am loo xam ne danga ci gis sa bopp. Mu mel ne alquran boo koy jàng léegoo léegi ngay dafay mel ne yow lay waxal, ndax li muy wax dëgg la. Loolu moom mooy wax yooyu lañ bëggoon wax nag, gàkki-gàkki xol yi nga xam ne day tax nit suufe, day tax nit ki mën nay ñàkk ay jëfam yu baax, day tax nit ki mën nay doxadi, mën nay xeebu ci kanam Yàlla. Loolu lay wax ni waxaaka jàppal afatin ay gàkk-gàkk yoo xam ni tax saa dafay wowal alxalba xol, ay gàkk-gàkk yoo xam ni day yegg ba ci xol bi, wowal xol bi ba xol bi dootul gëmati dara. Mooy lan? Xubbu riyaasati, mooy bëgg ak sang. Toujours yow nga bëgg nekk féete kaw, bëgg nekk sang rek ca kanam nit ñi, doo bëgg kenn féete la kaw. Bëgg nga lépp looy def rek raw ci sa mbokk yi wala raw ci say morom, ba tax ni ngay bëgg féete kaw, doo bëgg kenn du la wax dëgg, doo bëgg kenn jiitu la, te loolu day indi kiñaan. Loolu moom mooy bëgg ak sang. Toujours di wootee maqaam yoo xam ni yow moom moo ko jotoo ko, yaakaaroo ko sax, mais yaa ngi bëgg rek di woote maqaama yooyu, te xamoo ni bëgg ak sanga dafay fay leer gu naroon yëgsi ci yow, mu nekk fatfu ñeel la. Ndax woykat bi dafa ne woon wa daawatul mar'i tut fi nuura bahjatihi walaw bi xaqin fa kayfal mudda i zalala. Nee na xooteeg as cam ay maqaama wala di bëgg nekk sang, te maqaama mooy lan? Mooy xamut sax ceng, mais mu ngay bëgg a woote woo. Mu ni loolu dafay fay leer xar kanamam, donte moom sax maqaama boobu mi ngay xootee am na ko, mais nag diir bi dafa jotugut. Di kulli shay'in lahu add, mooy loo gis dafa am dayoo, dafa am heure, dafa am temps. Bu temps bi jotut, heure bi jotut, nga bëgg koy woote sa bopp, loolu nga doon xëccul sax dafay far fay, dootul yegseeti. Loolu moom mooy bëgg sang. Mbir bu jotee rek kenn mënu koo tere dem. Yàlla bu la yëkkatee amul benn mbindeef bu la mën a faj, mais boo yëkkatee sa bopp fay la day yomb. Moo tax bëgg sang day wowal xol, day indi kiñaan, day indi ay jikko yu bare bare bare. Asaddul ayban, te moo gën a tar ci ayib yi, ñu ne ayib boobu moo gën a garaaw ci ayib yi, moo gën a bon, moo gën a mën a yàq xol, mooy bëgg sang.
Waaw, danay tax yow da ngay xeeb ñëpp, danay tax yow doo bëgg ku la raw, ngay kiñaan, te day indi rëy. Waaw, day indi yaafus tamit, dana dem ba yenn yi doo ko mën a def, ndax yaakaar ngeen ni day indi tamit rëy, ndax kers, yaakaar ngeen ni lii boo ko defee nangam ak nangam. Mu nekk jikko joo xam ni ju bon la. Ba tey mashun mbóosóor, waxi mbóosóor mooy wax caaxaan, koo xam ne day toog ci kanam nit ñi di wax wax yu xeebu yoo xamante ni sax ay wax yu ñaaw. Mu ni loolu day dem ba day wow xol, day dem ba muur sa xar kanam, leer ak xar kanam danga koy ñàkk, dootoo am benn xorma ci kanam nit ñi, waxuma la ak ci kanam Yàlla. Léegi nag ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk ci internet yi di wax lu leen neex, ay wax yu ñaaw, bëgguñ ci dara lu mooy seen tur yegg fu nekk, lu mooy buzz. Te yow loo xamante ni yow boo defoon lu baax sax ñépp jot ci, waaye lu bon ngay def, lu bon loolu boo ko wëtteen lu baax rek kenn xamul lan nga ci am ci tiyaab. Wa xaybatun ak jëw. Jëw dafay wowal xol, day tax ba imaan bi nga amoon dafay mujj. Lan mooy wowul xol nag? Wow xol mooy koo xam ne da ngay ñëw wax dëgg, mu sib dëgg googu sax, buggul sax dégg. Bu ñu waxee mu ne la ay yow dangaa waanee, da ngay ñëw doo waar sa bopp ak yow waaroo, yaa ngi def nangam, ndeysaan dëgg googu sax du ko ñemee dégg ngir lan dëgg, xolam wow na. Bu dégloo lu baax sax buggu du déglu alquran, bu ko déglee sax ngay gis ni day sib kanamam, xolam da koy sib, wala bu gisee lu baax sax xolam da koy sib, moom lu bon daal lay gën a bëgg. Kon képp ku gis boppam ci loolu war ngay xoolaat sa bopp. Jalisu suu ak di toogaale ku bon, ndax jikku day wàlle. Tooga ku bon tim dana dem ba nga bon, dana dem ba mujj gi mën ngay def li muy def. Te dañuy wax ni toog ak ku ràgg mën ngay ràgg. Waaw, foxsun, yaa ngi dégg de, ak nger. Nger mooy koo xam ni day karti xaalis. Karti xaalis boobu noonu dana dem ba mën nay yóbbu imaan bi ma xamoon ci as tuut, boo xam ne ndeysaan ma ngi ko doon jaamoo Yàlla sax, mais nag carte xaalis boobu muy def yóbbu na imaanam. Dañ leen di wax ni Yàlla lépp lum teree ak lor moom moo nekk ci biir, waaye lépp lum la digal rek xamal ni ak njëriñ moo nekk ci biir. Yàlla say bi mu aayee carte, xam ne ni carte mën na indi lu nekk, mën na indi jikko ju nekk, mën nay dem ba nga xëfal, ba nga bëgg lu bari ba dootoo doylu. Dana dem ba yow dootoo liggéeyati, dana dem ba nekk da ngay nekk jullit bu yaafus, dana dem ba yow dootoo respect sa jaamu Yàlla ndax carte boobu, carte xaalis boobu. Carte xaalis nag lépp loo xamante ni da nga ciy dugal sa xaalis, tey nga gàññi, suba doo gàññi, bu boobaa loolu carte xaalis la, dafa xaraam. Ndax fooy ñàkkee di gañ rek, xamal ni yow li nga ñàkk am na keneen ku ko jël, te kooku lim ñàkk yow da nga ci jot leneen ak leneen. Loolu carte mu nekk luñ bàyyi lu ndaw loolu ñuy foye di wax ni ah lii du dara ak nangam nangam moo ñuy lor. Nañ ko wutindiku, bàyyi ko xel. Loolu lay wax ni namimatu rambaaj. Ba tey rambaaj tamit di jaxase ay nit, koo xam ni na mëntu nëbb benn secret, woote ni ñëpp ay xaritam lañ, bu demee ci kii wax ku mu jëm ci kee jaxase ba ñoom ñaar ñu jotee. Léegoo-léeg mu nettali ba yokk ci sax loo xam ne amul, loolu tamit day wowal xol. Wa nafsu suu ak bakkan bu bon, ànd ak bakkan bu bon te toujours yaa ngi yëg ni yow dangaa ànd ak bakkan boo xam ne da lay déggal lu bon rek, te boo naaree def lu baax sax nga sib ko bañ ko, xamal ni yaa ngi ànd ak bakkan boobu, mooy nafsul amaratu bi suu. Fexeel bakkan boobu mu dañ, nga jaar beneen yoon bu bokkut ak boobu. Dañuy wax ni nafsaka fa in lam tusqilha bil xayri saxlatka bi sharri. Sa bakkan bi boo gaawut yóbbu ko ci lu baax, moom dana la man not la gaaw yóbbu la ci lu bon, te bu boobaa dootoo mën a retourner abadan.
Kon nañuy jéem a not suñ bakkan yi, gaaw koy yóbbu ci lu baax. Kaza nag noonu alhawa, hawa nafsi, bànneexu bakkan, topp bànneexu bakkan rek day wowal xol. Waaw, loo bëgg rek nga def ko, topp bànneexu bakkan, te xam nga ni bakkan moom, bànneex bakkan moom lu bon rek lay bëgg, mbiri àdduna rek nga topp ko. Fala tatbi, bul topp, bul ko topp, bul topp su bànneex bakkan, jéem a koy daw, xeex ak sa bakkan bi. Wa fi dunya, ak ci àdduna, isid nanga ko dëdd, na ngay dëddu àdduna, bila tataabi, ci lu dul benn topp ko, bul topp àdduna tamit, ndax àdduna du xarit, loo ko jàpp-jàpp bés dina ñëw mu bàyyi la, te boobaa lépp loo ci amoon ci àdduna fii nga koy bàyyi. Àdduna lum la may rek bés dina ñëw mu xañ la ko, waaye daal may ak Yàlla moo dul follee ko abadan. Kon nañuy sàkku may ak Yàlla, te moom mooy wax na ni àdduna bi lu néew la, may ak àdduna bi lu néew la. Àdduna bi mu ne ñun liñ ko jàppee lu mu rëy rëy, Yàlla nee na nag ak may gu néew la. Lépp lu mu ci may rek xamal ni ne amul faayida. Kon bu leen jëndee àdduna ak àllaaxira. Laa tastari bi ayaatihi samanan xalila, bu leen jëndee sama aaya yeeg ci njëg lu ndaw li mooy àdduna bi. Bu leen topp àdduna ba bàyyi xaq Yàlla wala ba bàyyi alxuraan ak leneen. Loolu lay wax ni na ngay dëdd ba àdduna booba. Kun na nga nekk nag xilsal bayti, di aji taqoo sa néeg, di naafila, di julli, di def lu baax foofu. Waatazil, na nga ber kullul waraa, képp ci mbindeef yi nag. Li tax mu indi lii mooy dafa jiital ni fi dunya izhid bila tataabi, na nga lan, na nga dëddu aduna te bul ko topp. Léegi nag mu lay bëgg a xamal boo bëggee dëddu aduna nooy def. Mu ni nag na nga sax sam néeg, beru nit ñi, di tudd Yàlla, di weetal Yàlla, ba keroog ngay xam ni aduna du dara. Fa iza jaa al xaq wa zahaqa al baatil, bu boobaa da nga xam xaq, da nga xam dëgg, te dëgg googu bu ñëwee rek baatil bi mooy neen gi nga xam ne du dara te mooy aduna day dem. Bu boobaa da nga xam, da nga sa bët yi dana ubbeeku, da nga am fathu xalbi, fathu nizaar ak fathu shahid. Da nga xam ba yow da nga sa xol dana ubbeeku ba nga xam ne nekk aduna du dara. Kon boo bëggee dëddu aduna da ngay jaar ci yoonu góor Yàlla yi jaar, tëju di tudd Yàlla ba keroog ñu Yàlla di leen di won dëgg googu. Yaa ngi dégg de? Waaye nag mu ni laa tastati, bul di neexlu, bul di bëgg, bul teewlu ak xaawi leen ay wax wala miiraayin ci càggin ay werante. Bul jël sa téléphone bi dajalee fi ay wax yoo xamante ni amul benn njëriñ, ay musique yoo xam ne amul benn njëriñ, ay werante yoo xam ne amul benn njëriñ di ko déglu. Loolu day dem ba dafay jeexatal sa xol. Bu dee wax ju bon la, day dem ba day jeexatal sa xol, ngay jéem a dund loolu. Comme que nag yow moomugoo sa xol, fexeel ba sa xol boobu bu mu la moom. Ñu wax ni nit ki boo demee ba moom sa xol, bu boobaa yow loo def rek, bu boobaa yow da nga gërëm, ndax xam nga ni sa xol bi gëmut loolu. Léeg-léeg da nga fekk génn benn góor Yàlla ci benn makaan, nga jaaxle, fekk góor Yàlla bi dundul sax makaan boobu, moom xolam seet na ba yàgg, mat na xolam, mën na bakkanam. Kon fu mu dem rek dafa fekk mu gërëm loola. Wa quddu tarfan, ak na nga gëmm say bët, anil uyubi naas, walis ay bi nit ñi. Gëmmal say bët walis ay bi nit ñi, di tudd ay bi nit ñi te yow yaa ngi yor ayib. Doo tudd ay bi nit ñi, waaye da ngay dem ci ñeneen di tudd ay bi nit di yàq, te yow yaa ngi yor ayib boo xam ne yow yaa ngi ko bàyyi sa kër, yaa ngi ko bàyyi sa bopp te tuddoo ko. Naka ngay fóotee di hëmb yëri, yenu hëmb bi yëri pour fóoti, ah, nga gis benn waay mi ngi sol yëri bu tilim, ngay jéema di xas yëri boobu, di ko xas ci yëri bu tilim boobu mu sol, te yow yaa ngi yor hëmb yëri boo xamante ni yaa ngi war a fóoti. Doo dem fóoti sa yëri hëmb boobu, nga bàyyi yëri jaamur, moo lay ëppal solo. Wal tax fa lan na nga sàggan anum ci ñoom, mooy sàgganal ci ñoom. Xam nga sàggan dafa am ñaar: sàggal ci lu baax Yaa ngi dégg de, ak sàggan ci lu bon. Mooy lan? Sàgganal di xool yëfi nit ñi, bul ko lijjanti. Waaw, mel na ni yow ku ñàkk fulla nga ci ñoom sax, ba ñu ne waa kii dafa ñàkk fulla, kii nangam, te fekkoon xamuñu li nga def moo gën. Waaye tamit sàgganal ci lu bon, bul ko def, bul ko wax, bul ko jëf. Loolu lay wax ni wal tax fa la na nga sàggan anam ci ñoom bi kulli ba'sin, ci bépp xay boo xam ne ñoom def nañ ko. Nekkul ay boo gis nit def rek nga ni danga ko wax wala nga ni danga ko weer. Boo fekkoon nit ki di def lu bon sax, yow war nga koy suturaal, war nga koy nëbbal, ngir ëllëg Yàlla suturaal la say bon bon yooyu ba du ko tudd ci kanam nit ñi, du ko wax ci kanam nit ñi. Man satara naas satara allahu lahu yawmal qiyaama. Képp ku suturaal nit fii ci àdduna, ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dana suturaal. Te nit ki mëntu tabax lu nekk ci àllaaxira lu mooy ci àdduna fii la ko mën a tabaxee. Moo tax àdduna am na solo, àllaaxira tamit am na solo, ndax lépp loo am àllaaxira rek ci àdduna bii nga ko liggéeyee. Waaw, moo tax mu ni na nga sàggan ci seeni jëf. Te saddaqal maali, del saraxe alal bi wajhillaahi, ngir Yàlla. Mayel alal ngir Yàlla, waaye bul mayee ngir leen. Yaa ngi dégg? Zur, del ziyaare xabrul muslimina, mooy ziyaare, del ziyaare bàmmeelu jullit ñi, del ziyaare bàmmeelu jullit ñi. Fii nag dinaa ci taxaw, ndax suñ mbokk yi am na ñenn ñoo xam ni dañuy weddi loola, di wax ni ziyaare xabru dafa xaraam, shirku la, shirku billah. Ba sax boo demee ci seeni téere yi ñu ngi ko bind di dàq ay ahadis yoo xam ni ñëwoon na ci ziyaarul xabru, di ko tadif. Boo demee ci majmul fatawa bu Ibnu Baz yi, moom daf ko defal bunt, indi mbooleem ahadis yoo xam ne wàcc na ci ziyaaratul xubur, mu tadif ko, yaani mu daal koy def ñi hadis yi dafa daif, ba pare nag indi hadis yoo xamante ni dafay weddi ziyaari xabru, mu koy saxal. Loolu seen uslub la, yaani loolu seen mafhum la, ñoom noonu lañ déggee. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni, boo demee ci yeneen téere yi dañ ko indi ci manzumatul bayquniya ak yeneen, wax na ni benn jour daf leen oon, mu ni leen bàyyi leen ngeen di ziyaare nangam, ndax gis na ni ba gars yi dañoo yitte woon dem di ziyaare xabru yeeg yooyu noonu, ba mu yaakaaroon ni lii nii mën na leen yóbbu ci shirk, mu aaye leen ko. Bi mu leen ko aaye nag, semaine bi mu leen ko aaye, weer wi, mu gis ni kenn demutul, yittewu leen, seen xel demul sax ci dee, ñu ngi def lu leen neex. Mu xam ne nag nekk ziyaare xabru bi mu doon def njëriñ la ñeel leen, ndax dana tax ñu mën a xalaat dee, dana tax ñu mën a xormaal seen bopp. Mu xool leen mu ni kuntu nahaytukum an ziyaratul qubur ala fa zuruha, mooy nag li annaha tudhakkirukumul mawt, mooy yéen aaye woon nan leen ngeen di ziyaare xabru, waaye nag dem leen léegi ngeen di ziyaare xabru, ndax gis naa ni ziyaare xabru boobu da leen di fàttalikul dee, te ku fàttaliku dee yow da nga mën a baax, da nga mën a ragal, da nga ragal def lu bon. Te ziyaari xabru dafa am nuñ koy defee d'abord. Beneen bi mooy xabru nekkut pour ñaan ay soxla ci kii dee, kooku ay ñaan la soxla. Bés boo duggee ci xabru, li ngay njëkk a def mooy noyul boroom xabru bi. Jàng leen, jàng nañ ci fiqa ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Abubakar Siddiq, Omar, Usmaan, Omar, yaa ngi dégg, ak Ali, ñoom ñoo bokk benn makaan bi ñu leen def. Boo duggee yonent bi ngay njëkk jot, Abubakar, Omar, Usmaan, Ali, noonu lañ toftalee. Boo ñëwee dañuy ne salaamu aleyk ayyuhan nabi, boo tobee nga nuyu ki ci des, nuyu ko. Boo duggee ci xabru, nuyul ñi fi tëdd, salaamu aleykum ahlu dayar, nga nuyu leen ñoom ñëpp. Après nga ñaan Yàlla, jàng 10 qul huwa allahu ahad wala astaghfirullah d'abord balaa ngay njëkk def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def 10 qul huwa allahu ahad ak benn, nga def ko hadiya ñeel mboolem ñi fi tëdd, nga ñaanal leen Yàlla, Yàlla jotal leen yool bi, Yàlla yërëm leen. Waaye am na ñoo xam ne dañuy dem di ñaan ki nga xam ne moo fi tëdd, koo xam ne yow ay ñaan la soxla, yow nga ni danga koy jéem a ñaan. Loolu duñ ko ñaan, loolu du xabru yooyu te pour ñaan. Yonent bi li mu doon ragal mooy mu yóbbu ñu ci shirk, kon buñ def li ñuy yóbbu ci shirk, ndax boo ñaanee kii fi tëdd, Fa mel ne yaa ngi bokkaale. Ñu bari nag ñoom dégg-dégg boobu lañ yor ba tax ñuy wax ni ziyaari xabru dafa xaraam, dafa nangam. Mais ziyaari xabru day nooyal xol, dafay tax nga fàttaliku dee, day tax nga baax. Mais ak ni ñuy ziyaare, ñaanal ñi fi tëdd ba pare nag nga ñaan barkem. Barke mooy lan? Barke mooy lan? Mooy daara jim fi bàyyi, nga dem ba sa doom di fi jàngee ba tekkee ba mokkalee fi alquran. Kon barke sa doom ji ci ban barke? Ci barke ki fi gaañoo ci la mokkalee alquran. Nga waa ji bàyyi fi alal wala bàyyi fi doom yu baax, nga dem ba teddee ci doomam yooyu, ba teddee ci alam yooyu, mooy barkeem ba mu la bàyyi la. Mooy lan? Yal na la Yàlla taas ci barkeem boobu mu bàyyi fi. Loolu moom mooy ñaan gi, du lenn, du dara. Jullit ñi ñëpp baax lañ bëgg. Kenn du gis loo xamante ni Yàlla nee na lii shirku la nga dem di ci dugg mukk. Ñëpp ay nit lañ, ñëpp ay duñu ay dof, kenn bëggul sa bopp lu bon. Kon nañuy settantal ci biir wax yi balaa ñuy wax di saxal. Yaa ngi dégg de? Loolu lay wax ni ak ziyaare xabru jullit ñi bilaa tanaahi, ci lu dul benn doytal nag, mooy bul toog bàyyi ko, del dem di ziyaare xabru yi, di leen ñaanal Yàlla, ndax loolu lañ am. Ab jullit, addu'a silahul mu'min, ab jullit ñaan mooy jaasim, lu mu bëgg dagg rek dagg ko. Laa taalifanna, bul géñ mukk, illa iza qayatta, lu mooy dangaa tënk sa ngéñ gi ci insha Allah. Mooy bul géñ ni wallahi danaa def nangam wala wallahi danaa wax nangam te waxoo insha Allah, ndax insha Allah dafay teppi ngéñ. Bés boo demee ba defoon loolu sax duñ lu ci topp dara, ndax wax nga insha Allah, tënk nga ngéñ gi. Moo tax ab jullit nit xamul dara, boo ni dinaa def nangam tamit sa dëgër fir rek moo tax nga def ko ak sa yaakaar. Xam nga ni yow bu neexul Yàlla doo ko def, kon doo tënk si coobare Yàlla. Bés boo ko waxee nag géñ te waxoo incha Allah, defoo loolu wala waxoo loolu, danga ko kafaara. Lexel 10 miskin wala nga xoor 3 fan wala nga goreel jaam, jaam amatu. Loolu moom mooy ngëñ loola. Moo tax mooy illa iza qayat la, mooy danga koo tënk nag ala masiatihi, ci coobare Yàlla. Mata xalafta, saa yoo géñee nag waxal incha Allah, moo lay muccal. Ab jullit bu géñee day wax incha Allah. Waaw, lii mooy li nga xam ne indi woon nañ ko. Ñu ñëw ci mujjug téere bi nga xamante ni presque téere bi jeex na. Yem fii darsu bi ba beneen yoon. Di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di wax lépp luñ fi wax muy ak njuumte ñu ngi koy baalu ñëpp, di wax ni ay nit lañ, dañuy juum, lu ci baax ci Yàlla la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.